Ñoom ñoo nekkoon ci bus bi yi yëfi rek daal di mel. Gis ngeen bus bi ni ñu ko daal di def, siège yeeg yëpp rek moom moo daal di lakk jamono ji. Yéen a ngi seen noonu. Gis ngeen ñi nga xamante ni nu mu fa gis ngeen rek li nga xamante ne moom la ñu fi lakk. Gis ngeen bus yooyu nekkoon ci biir, parce que chauffeur bi buñ ko déggee mu wax def ni kat fi nga xamante ne moom moo di bus bi mënul xam ñaata personne ñoo ci nekkoon, ndax nee na lim bi dafa bari woon lool lool ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon, parce que bus bi dafa feesoon dell. Ñi ci jot a rëcc nag nee na ci ñi ci jot a rëcc nee na ci fenêtre yi la ñu daal di jaar, wante nag ñu ci bari mënuñoo jaar ci fenêtre yi, moo tax nag ñoom ñooñu la ñoom ñoo daal di lakk rek ba jeex tàkk. Moom ngeen di seen noonu. Gis ngeen nit ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan, moom moo ngeen di gis noonu. Gis ngeen actuellement lu nu mel la ñu fi mën a sep, moom la ñu fi mën a nemmeeku. Booy xool sax yaa ngi gis li nga xamante ne moom mooy ay mbir ca biir. Gis ngeen chauffeur bi itam, comme na mu ko expliqué, nee na xale yi dañu daal di ñëw fekk rek mu wàccee kenn koo xamante ni mu ngi doon yor li nga xamante ne mooy cocktail molotov, daal di koy sànni ca biir oto ba. Bu mu ko ca sànnee nag, gis ngeen rek ni nga xamante ne moom la def. Nee na ay manifestant la ñu woon, moo tax nag ñoom daal dinañuy taal oto bi def ko doom. Gis ngeen rek tata bi ni ñu ko daal di saccagé. Ñi ca bëri am nañu jot a rëcc, wante nag ñi ca des nee na dañoo lakk ba jeex tàkk, ba tax na sapeur jamono ji mënu leen identifier actuellement, parce que nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan dañu daal di xam, donc ça sera très difficile ñu mën leen identifier. Moom ngeen. Actuellement chauffeur bi lim ñu wax rek la ñu mën a dégg, ndax nee na dafa jógee fi nga xamante ne moom mooy ci yoonam di dem. Nee na nag ba mu ñëwee ba fii, benn client daal di koy wax ne da ngay rek taxaw pour rek ma daal di wàcc, fi mooy sama arrêt. Nee nag ba kooku wàccee, moom mu taxaw, ci la rek seen ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci la daal di gis ñi nga xamante ne bu ñu déggee borom bis bu mu expliqué, ma nga ñooy xamal ne dafa ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy arrêt Yaraax. Nee na ba mu ñëwee nag ba ci arrêt bi ca rek daal di kenn wax ne ko dafay wàcc arrêt ba, kooku wàccee mu koy may mu wàcc, la xale yi rek riiro wàcc passerelle bi nga xamante ne mooy deuxième passerelle bu Yaraax. Ne nag bañ ci wàccee commencé leen attaqué, sànni cocktail molotov ca boobule oto. Ne nag lu ni mel moom moo waral bile affrontement daal fii am ba rek ñu daal di jàmmaarloog takk der yi. Nee na nag jamono ji ñuy waxee yéen, ba ñu sànnee li nga xam ne rek moom mooy cocktail molotov bi ci seen bi ñu sànnee cocktail molotov bi ci seen oto ba ca la rek, nee na am na nga xamante ne ñàkk nañu ci seeni bakkan. Nen nag ñu jot a rëcc rek ci fenêtre bi la ñu jaar, ba ci moom mi di chauffeur bi, nee na ci fenêtre ba la daal di jaar. Ña nga xam ne mën nañoo wàcc ci fenêtre ba fa lañ jaar, waaye ña nga xam ne mënuñu ko rek ñoom mooy ñi nga xam ne am nañu ay blessure ak ña nga xam ne rek lakk nañ ba daal di xam ci biir bus ba. Nee na jamono ji pour ñu identifier leen nag dina nekk problème, ndax dañoo daal di xam, ndax balaa sapeur di ñëw rek fekk na oto ba tàkk na ba jeex tàkk. Muy ñaawlu nag lu ni mel, parce que nee na bus bi le rek état moomu ko, moom moo ko moom di daan dooleem. Ñi nga xamante ne mooy président bi yor wàllum bus yeeg tata yi, dégg ngeen itam la mu wax, nee na nañu xàmmee bien public ak bien privé, ndax ñoom dañuy liggéey rek ngir mën a yóbbu sénégalais ñu daal di xëy liggéey wàcc. Wante nee na bu fekkee ne loolu buñ koy def seen vie day nekk en danger, dinañ daal di jël recul. Mu nekk la nga xam ne nag ñoom ñi yor wàllum bus yi ñuy koy ñaawlu lool jamono ji. Wante daal gis nañ le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal di fii ñëw. Ba mu ñëwee yëkkati na itam ay kaddu di déplorer, wante itam di ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne rek moom moo fi xew. Ba tax na gis ngeen ne sapeur pompier itam daal dinay jël ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi blessé woon, daal di jël yóbbu, ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi mort. Pour identifier yooyu les corps nag dina xaw a métti lool, ndax nee na ci ay kàddoom dégg nañ ko mu ne dañu daal di lakk ba jeex tàkk. Ña nga xam ne itam ñoom ñoo ci repêché wu, waa Sans Limites dinañ leen toppal bu baax, xool ña nga xam ne rek ñoom ñoo rëcc ci bus yi, ci banaanam rek la ñuy mujjee. Ñu toppandi ci seen information, dinañ wéyandi nag di sillonner partout à Dakar, xool zone yi nga xamante ne ci la manifestation yooyu la rek am, ñu daal di jéem a xool mbir yi rek nag la fa daal di tëddee. Gi ngeen bus boobu moom la leen Mouhamed di woon noonu ci image yi ngeen koy am en direct sur Sans Limites TV. Ba tey mën ngeen a participer, wax seen xalaat, wax bu baax rek naka ngeen gisee situation bi nga xam ne rek moom moo fi am, parce que bus bi daal dinay lakk rek ba daal di jeex, mu am itam ay mort, am itam.
Rek ay blessé li lee dara waralu ko nag lu dul manifestation yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy nemmeeku. Pour ngeen participer nag, mën ngeen ñoo jot en direct sur Sans Limites TV, ngeen woo ñu sur le 76 128 69 50, joxe seen xalaat, wax rek yéen situation bi nga xamante ne gis nañ ko fii ci Yaraax, yéen rek naka ngeen ko gisee, ban jàngat rek ngeen ci am, ndax li nga xamante ne moom moo fi xew nii métti na lool lool, ndax ña nga xam ne ñàkk nañ ci seen i bakkan duñu leen mën a identifier jamono ji, seen famille njaboot danañ nekk ci jeexi jaaxa. Li nu mel nag mu ngi am file ci Yaraax ci deuxième passerelle bi. Gis ngeen bu baax kàddu yi nga xamante ne rek ministre bi daal dina koy yëkkati, muy déplorer situation bi nga xam ne rek moom moo fi xew, di ko ñaawlu, ndax ay doomu aadama rek ñoo fi daal di faatu. Bu dee itam rek bëgg ngeen joxe seen xalaat mbaa rek ngeen bëgg wax maanaam situation réew mi ni mu fa tëddee jamono ji, mën ngeen ñu woo sur le 76 128 69 50. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi. Noo tudd ak foo ñuy woowee? Yaa ngi en direct sur Sans Limites TV.
Maa ngi woote bitim réew, xam naa tur bi da ngeen ma koy baal.
D'accord, sëñ bi, naka nga gisee situation bi nga xam ne moom moo file ci Yaraax?
Dégguma bu baax, dafa xaw a
Nan nga gisee situation bi nga xam ne moom moo am Yaraax jamono ji, am sax ñu nga xam ne dem nañ ba ñàkk ci seen bakkan ci bis boo xam ne?
Léegi. Yéen a ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax, yow rek la ñuy teewlu, sëñ bi.
Waaw, loolu moom xam naa benn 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 sénégalais du ko rafetlu, parce que ñi nga xam ne ñooy manifester sax, ñoom ci boppam mën na am seen mbokk ñoo xam ne ñooy blessé wala ñooy dee. Mais afa am na, yéen a ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax, sëñ bi, yaa ngi en direct.
Ki mujjee woote moom laa bëggoon tontu ci li mu wax, parce que li mu ni ki nga xam ni moom moo woote. Moo woote jeunesse bi pour ñu génn ci biti, kooku moo tooñ. Loo man loolu laa mënul comprendre. Sénégal ñi koy wax tamit dafa bëri. Sénégal, ki nga xam ni moom moo woote, li tax mu woote duñ ko xool. Moom dañ ko teg injustice. Sénégal injustice bi fa nekk dafa bëri. Liñ ko teg injustice moo tax mu ne jeunesse bi génn leen. Léegi injustice bi ki nga xam ni moo koy tegee, kooku lañ war a waxal. Kooku lañ war a wax ni bul teg nit ñi injustice, dëkk bi jaar ci yoon. Instant bi man am naa ay mbokk yu bëri, ay mbokk sénégalais ñoo xam ne ñoo nekk bitim réew. Mais seen ci njàkkare rek lañ nekk, parce que suñuy famille ñu ngi foofu. Suñu papa, suñu yaay, suñu sœur, suñu frère, ñëpp a ngi foofu. Kenn xamul sa papa ak sa yaay ci ñu ngi ci jàmm wala nekkuñ ci jàmm.
Dëgg la.
Instant bi ñi nekk Sénégal tamit kenn nekkul ci jàmm. Dara doxul. Nit ñi di manifester. Léegi lii nii li jàmm, bu dee jàmm moo ko gën. Léegi ki nga xam ni mooy teg injustice bi nag, bu dee bëgg na jàmm, bu mu teg dara Ousmane Sonko. Sonko bu dee jeunesse bi dañ ko bëgg, li tax ñu bëgg ko moom na ko jéem a def. Ki nga xam ni moom Macky Sall mi nga xam ni moom mooy def lii. Antoine Diome moom mi nga xam ni moom laa dégg ñu ne ñaawlu na lii. Léegi lii nii pour ñoom xamoon nañ ni buñ jàppee Sonko lii dina am. Léegi pourquoi ñu koy jàpp? Di ko taqal yi loo xam yu ñàkk fayda, ay affaire jigéen ay, mais ngir tëj ko rek lu ne ñu essayé ko. Léegi jeunesse bi bu dee nag ñun Ousmane Sonko lañ bëgg a fal nag, xanaa nag bàyyi nañ ñu bàyyi ñu fal ko ñun. Bu dee moom lañ bëgg. Loolu laa bëggoon joxe ci sama xalaat, maa ngi jéggalu.
D'accord, merci beaucoup.
Seen liggéey, jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay remercier bu baax ci appel bi. Mën ngeen def ni moom daal di ñuy woo sur le 76 128 69 50. Gis ngeen situation bi nga xamante ne rek moom moo am fii la ci Yaraax. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Ñu ngi lay fay bu baax soxna si, noo tudd ak fa ñuy woowee?
Waaw, man maa ngi dëkk Liberté 4, wootee fii Liberté 4 Dakar.
D'accord, naka nga gisee situation bi xew fii ci Yaraax, mu nekk lu métti lool?
Bis bi ma gis ni muy tàkk nii, mbaa nit ñi sauvé woon, sauvé na?
Bëri na ay mort ak i blessé itam.
Ah.
Bëri na ay mort ak ay blessé ci li ñu chauffeur bi wax.
Chauffeur bi wax na leen.
Chauffeur bi moom moo daal di jaar ci fenêtre bi rëcc, waaye am na ñu ci bari duñu mën a jaar ci fenêtre bi. Neen nag ñooñu ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan, am na itam ña nga xam ne blessé nañ ci.
Da ngay bañ a dégloo ci téléphone bi pour nga mën ñu déggal bu baax. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Dama bëggoon joxe sama xalaat ci émission bi.
Waa, yaa ngi en direct. Yaa ngi en direct, sëñ bi.
Allo.
Allo, yaa ngi en direct.
Allo.
Allo, allo.
Allo, oui.
Oui, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay ziar, sëñ bi. Waa, yaa ngi si Sans Limite, nga joxe sa xalaat. Allo. Ba tey ñu leen di wax, gis ngeen situation bi nga xam ne rek moom moo fi am jamono ji fii ci Yaraax. Gis ngeen bu baax li nga xamante ne moom rek la ñu fi daal di nemmeeku, mu nekk situation boo xamante ne métti na lool. Mouhamed, ba tey soo mënee jël li, ndax mu ngi saxaar ba tey, dafa mel ne rek fay bi des na, ndax gis nañ li nga xamante ne pneu la wala lan rek ma nga continuer di saxaar. Donc dañuy wax ne fay bi des na ci bus bi, ndax li nga xamante ne rek moom moo fi tàkk bari na, bari na lool jamono ji. Mu nekk la nga xamante ne situation bu xaw a métti lay. Gis nañ la monsieur le ministre Antoine Félix Diome daal di ñëw nag, naqarlu ko, métti lu ko, def déclaration am. Allo, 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 oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va, soxna si, ñoo def?
Ça va, ñu ngi fi.
Sans Limite TV.
Waaw, yaa ngi en direct sur Sans Limite.
Waaw, dama doon seetaan, ma yaakaar maa ngi en direct nii ci.
Yaa ngi en direct sur Sans Limite via appel. Léegi mën nga joxe sa xalaat ci li xew.
Ah.
Mën nga joxe sa xalaat ci li xew, sëñ bi, soxna si, yaa ngi en direct.
Ah, maa ngi direct.
Waaw.
Allo.
Allo, oui. Madame, yow rek la ñuy déglu, yaa ngi en direct.
Noo def? Waaw, wax nga dëgg. Ça va, yaa ngi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sans Limite.
Waa, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Delloo nañ la ziar.
Yaa ngi en direct sur Sans Limite, soo mënee joxe sa xalaat.
Joxe sama participation ci kii bi, direct bi.
D'accord.
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo Sénégalais yi, masawu Sénégalais ci coono bi nga xam ne moom la leen président de la République teg. Comme waa jooju génn sànq li mu wax. Kenn woote wu. Président Sonko woowu kenn. Sénégalais ñoo gis ñuy teg doomu aadama loo xam ne jëkkul daadu, Sénégalais su taxaw seen bopp. Macky Sall, bu réew mi nekkee ci fitna, moom moo yóbbu réew mi ci fitna. Na delloo si xelam te xam ne nguurug Yàlla képp moo dul jeex. Nguur bu dul nguurug Yàlla day jeex.
Dëgg la.
Yàlla képp moo yeyoo nguur, moom képp la nguur bi sax ba faw. Nguur Yàlla day jeex. Am na ñu ko fi jiitu woon. Abdoulaye Wade mi ko dem bàyyi ko réew mi dafa rafetaloon. Na def ni fi ay morom ñi fi jaaroon ni ñu defoon nañ ko def. Nga xam ne jeexal na ba pare. Te mënut a wax ba après 2024 mu doon mu continuer nekk président de la République du Sénégal, mënut a ne. Te Sonko li mu am Yàlla ko ko may. Te Yàlla moom mooy may. Mooy def, moo xar xolam bi, moo xar xolu doomu aadama def ci Seydina Ousmane mu sell. Kon nag génn kii mu ne dafa ñu yóbbu réew mi ci fitna. Na wóor na képp ku fi faatu moom mooy responsable, moom mooy responsable. Képp ku ci xusu am xusu xusu.